Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ziar naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Seen mbokk Ibrahim Faye moo dikkaat ci seen darsub tajwid. Mbokk yi, ñu ngi suuratul kaafiruun, waaye balaa ñoo tàmbali, mbokk yi, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di At Tajwid TV, ndax ngeen mën a jot lépp lu fi rot lu bees, incha Allah. Mbokk yi, ñu ngi suuratul kaafiruun, ñu fas yéene tàmbaleeg yéen. Nee nañ leen loolu ngeen di gis ñuy marqué ci baat yi mooy ahkaam yi, incha Allah. Kon baada audu billahi min alshaytaani arrajim. Qul yaa ayyuha alkaafiruun. Qul yaa boobu danga koy xëcc lu mat juróomi baaraam wala ñeenti baaraam, parce que mad munfasil la. Qul yaa ayyuha alkaafiruun. Mbokk yi, bu leen fàtte ne bu fekkente ne yaa ngi tajwid war a daane te fi ngay daanelee dafa am xaraf bu topp ci kaw, maanaam dafa xëcc, waaye yemut ci xëcc bi, waaye dafa daanu ci beneen xaraf, danga koy xëcc lu toll ni ñetti xaraka, comme lu ci mel ni kaafiruun. Gis nga ru bi dafa xëcc, waaye xëccut rek yem ci ru bi. Bu doon kaafiru, bu boobaa danga koy xëcc ñaari xaraka, waaye nag yemut ci kaafiru, waaye kaafiruun. Gis nga ca nuun bala daanu ji, moo tax danga koy xëcc lu mat ñetti xaraka. Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Bu leen ko fàtte, incha Allah. Boo nee kaafiruun, bu boobaa day des. Kon kaafiruun, incha Allah. Ñu continuer. Laa a'budu ma ta'buduun. Laa a'budu, laa dañ koy xëcc juróomi baaraam moom tam, wala ñetti baaraam wala ñeenti baaraam, parce que mad munfasil la moom tam. Laa a'budu ma ta'buduun. Gis nga liñ doon wax foofu sànq, ma ta'buduun, parce que xëcc bi daanoo ci xëcc bi, waaye dafa daanu ca nuun wa. Laa a'budu ma ta'buduun wala antum. Wala di nga ko xëcc juróomi baaraam moom tam, bu néew ba néew ñeenti baaraam. Wala antum, loolu la ñuy wax ixfa bi gunna. Wala antum, au lieu que ngay naan wala antum, waaye wala antum, loolu la ñuy wax ixfa bi gunna, ci bakkan bi lay jaar. Wala antum aabiduuna ma a'bud. Ma a'bud, di nga ko xëcc lu toll ni juróomi baaraam moom tam. Ma a'bud, nga daanele ci qalqala bi. Bu leen fàtte ne qalqalatu kubra dafa am ak sughra. Bu dee kubra mooy bi nga xamante ne dafa daanoo ci baat bi, maanaam dafa daanoo ci njeexintalu aaya bi, wala nga war cee taxaw, comme ma a'bud, loolu mooy qalqalatul kubra. Bu dee as sughra nag mooy comme ça nga ne laqad, laqad, qad, boobu mooy qalqala bu ndaw bi, insha Allah. Wala ana aabidum ma abadtum. Ma abadtum, gis nga foofu lay cosaan ba mooy ma abadtum, waaye loolu day metti, moo tax ñu xasaf ta bi, jubal ca sidda ba, jubal ca ta ba direct, direct, ñu xasaf daal bi, ngeen jéggal ma, daal bi lañ xasaf, léegi dem ca ta ba teg fa shidda, mooy ma abadtum. Au lieu nga ne ma abadtum, waaye ma abadtum, parce que ñoom ñaar dañoo bokk maxraj, insha Allah. Wala ana aabidum ma abadtum. Ñu continuer. Wala antum aabiduuna ma a'bud. Wala antum aabiduuna ma a'bud. Bu leen fàtte qalqala ma a'bud. Ñu daane.
Lakum diinukum waliya diin. Mbokk yi, foofu ñu bari dañ koy yàq, to mooy dañuy naan lakum diinukum waliya diin, daa di sukkuun lam bi, to lam bi sukkuunut waaye dafa kasra. Wa li ya, waliya, lakum diinukum waliya diin. Incha Allah ñu jëlaat ko, ngeen déglu ko. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum aabiduna ma a'bud, wala ana aabidun ma abadtum, wala antum aabiduna ma a'bud, lakum diinukum waliya diin. Seen mbokk Ibrahim Faye, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.